Yéen a nga ca am na ñoo xam ne ci réew mi kenn du leen laal, maa la ko wax de. Bés bi la journée muy Conseil constitutionnel di cour d'appel jàpp cour suprême, kuréel yi yëpp ci réew mi kenn du ci rendre compte te kenn du ci wax. Moo ne day IGAJ ak IGE mën nañ leen a contrôler ngir xool dëgg nañuy doxee ci réewum Sénégal, waaye fural dal di xëdën ba indépendance Sénégal ba tey ji loolu mësta am. Bés bi la journée, coût de répression de l'enrichissement illicite di CREI yi 700 millions sunu koppar mooy budget, te lu ëpp 20 magistrat ñu nga fa di liggéey. Weer wu dee wu nekk ñu jot seen salaire. Ginnaaw 5 at bi ñu ko sambee ak tey ji liggéey ñu, waaye weer wu dee wu nekk ñu tàllal seen loxo ñu fay leen ci li ñu liggéeyu dara tous. Yéeglekaay bi ne bu weesoo dossier Karim Wade, ay dossiers yu bëri ñu ci tiwaari di nelaw. Wàlli tamit mbaa jàmm la. Yéeglekaay bi ne coow li nag mooy njaayum immeuble Eden Rock ki toll ci 4 milliards sunu koppar, te ba léegi daal kenn mënu cee gindeeku. Bés bi la journée, ñetti nit ñoo ñàkk seen bakkan ginnaaw taw yu wàcc ci réewum Sénégal, te xabaar bi njiitu réew mi Macky Sall moo ko joxe ginnaaw ngan gi mu amal ci Arabie Saoudite. Laas ne week-end wi kay week-end bu tàng jër la ci réew mi. Yëglekaay bi ne week-end bi daal neexul déedéet, ndaxte ñetti nit ñoo dee ginnaaw ndox yu bëri yu wàcc ci Sénégal. Moo tax Macky Sall njiitu réew mi nag jox ne ndigal ministre yi ba noppi jaal yi ñàkk seen bakkan ci mbënn bi. L'Observateur ne ñetti nit kay ñoo ñàkk seen bakkan ginnaaw taw yu bëri yu wàcc ci réewum Sénégal, lu toll ci 208 site ndox mi nangu ko, maanaam ñoom ñëpp ci mbënn bi lañu nekk. Yëglekaay bi ne lii la askanu Sénégal jànkoo tel ginnaaw ndox mi wàcc ci week-end wi ñu génn. Enquête ne mbir mi kay kaw dëgg la ci réew mi. Looloo tax ba njiitu réew mi Macky Sall annoncé ñaareelu plan décennal ngir xeex mbënn mi ci Sénégal, te nag loolee fii ak njeextalu at wi dinañ ko door ci réew mi. Yëglekaay gi ne ñi loolu nag ci mbënn mi waxtu wi ci guddi gu bët setagul la ñu nekk, njàkkare tis gana si leen ñu mer ba furt nag jëmale ci kilifa yi ci Sénégal. Libération ne ñetti nit ka ñoo ñàkk seen bakkan ginnaaw taw bi wàcc ci réew mi, te ñoom ñetti ñëpp ay tuut tànk lañu. Wàll yi tamit du neex de. Yëglekaay bi ne ñaari nag ci Ndakaaru, capital bu Sénégal, la ñu faatoo, kenn ka ca Sadel ci Ourossogui. Libération di ñu faram-fàccee ñi faatu benn par benn, ndaxte nee na am na benn bébé boo xam ne 7 weer la am, ndox mee ko rey ca Caaroy. Am kenn koo xam ne MC Diallo la tudd, 12 at la am, moom daal lab ci ndox mi te Cambérène 2 lañu ko fekk. Niki barki bi ci guddi benn bâtiment moo daanu ci ay taalibe ca Sedel, benn taalibe boo xam ne i Njaay la tudd, 11 at la am, moo ci ñàkk bakkanam fa saasa, yeneen ñaar am ci gaañu gaañu ba waxtu wi ñoo ngi ci l'hôpital bu Ourossogui. L'Observateur ne soo leen bëggee dëgg-dëgg Sénégal ci boppam mooy fee ci ndox mi waxtu wi, te nag jàpp leen ni taw bi daal jeexagul, te niki week-end wi ñetti nit ñoo ñàkk seen bakkan ginnaaw taw bi wàcc ci Ndakaaru ak ci biir réew mi. Yëglekaay bi ne kenn kii nag sa Sedel ci Ourossogui la faatoo, ka ca des ca Cambérène, keneen ka ca Yëmbal Sud, keneen ka ca Yëmbal Nord. Yëglekaay bi ne zone de captage nag ba léegi mbir yaa ngi gàllankoor ndax ndox mee gën si askan wi, gàllankoor dem beeg dikk bi ca Jurbel jàpp Thiès ak li des ci réew mi yëpp ñoo nga yuuxu wàllu, ndaxte nee nañu jafe-jafe dëgg nag moo leen gane si. Looloo tax ba L'Observateur ne njiitu réew mi Macky Sall ne dina samp ñaareelu plan décennal, te fii ak ñetteelu at wi dinañ ko valider. Walf Fadjri ne Macky Sall njiitu réew mi nekkul ci réew mi, daa génn réew mi, maanaam ci ko gàttal daa voyagé. L'opposition bu Sénégal nekkee xëccoo ngir jiite Assemblée nationale, waxtu woowu nag ñu bàyyi askanu Sénégal ak seen bopp, coono yeeg jafe-jafe yi ëllëg tugg seen kaw ginnaaw mën mi fokk natt weesu na ko. Les Échos ni xew ci réew mi kay waxtu wi du jàmm, ndax ay oto yoo xam ne dafa sol ndox, ndox mi nangu ko, ay kër ak i bërëb fajukaay yoo xam ne daa fees dell ki ndox, te waxtu wi sareet yeeg gaal yi ñooy assuré transport, maanaam kon nit ñi moom la ñuy jëfandikoo ngir dem ak dikk ci banlieue bi. Vox Populi ma nga jo coowal Mami Doura Diallo. Yëgle kaay bi ne ministère de la santé nag weddi na procureur bu Tamba. Médecin yi xabati 2 fanu grève ni ki tey jii, ne duñu fas taxaa ci ak morom ma, ndaxte docteur Amadou Yari Camara ak i naataangoom nee nañu liggéey ci maternité ci Sénégal mooy sa benn tànk ma nga ca kaso ba. Wàlli tamit du neex de. Ñoom médecin yi yamu ca, ndaxte nee nañu liggéey kay léegi ci maternité jàppal ni waxtu ne mën ngaa dem ci kaso bi. Ñoom médecin yi ne jàpp tëj bi nag la ñu bëgg mu dakk ci Sénégal. Les Économies kay ci guerre dëgg la nekk, ndax tey ji lay door grève bu 2 fan ba noppi di amal assemblée générale ca Kédougou. Walf Fadjri ne muy médecin yi ak gynécologue yi ñoom ñëpp a wekki procureur bi ginnaaw kàddu yu mu yëkkati ci Fatou Doura Diallo. Laas ne audit bi nga xam ne ministère de la santé def na ko, looloo seetal wecci fajkat yi nekk ca Kédougou ginnaaw Fatou Doura Diallo. Libération ne lu wax ji bëri bëri, nga yëg nga ñàkk yëg, procureur bi yóbbu na mbiri ci instruction. Njiital grand parti Malick Gakou sab na nam jëm ci élection présidentielle atum 2024. Direct News ne waaye béréb bi gise bi kay nee na candidat la ci élection présidentielle ñu dëgmal ci Sénégal, ndaxte ne moom Malick Gakou nee na bëgg-bëggam nag mooy doon président sénégalais yi nga xam ne danoo sonn, danoo tay, jafe-jafe yi ëllëg dugg seen kaw foo ko natt weesu na ko, te ba tey ji saafara daal amagu ci nguuru Macky Sall gi. Libération ne Malick Gakou kay nee na noppi na ngir soppi Sénégal, ngir askanu Sénégal nekk ci jàmm, waaye Sénégal boo xam ne ci démocratie lañ koy teg, askan wi gis seen bopp ci yoreenu nguur gi, dundu gu seer gi wàññeeku ci réew mi, yokkute di koom-koom am ci réew mi, maanaam ci kaw gàttal Sénégal boo xam ne daal dina neex a dëkk. Moom waaye bérébu gise bi ci Laas ni sapp naa sama nana jëm ci élection présidentielle yi, te li may wax fu leer laa ko teg, ndaxte moom Malick Gakou nee na grand parti mooy benn parti ci coalition Yewwi Askan Wi woo xam ne def na kem kàttanam ba Yewwi Askan Wi am ndam lu rëy ci élection yi ñu génn. Maa la ko wax de. Les Échos ni Pape Djibril Fall ma nga yaatal mouvement bi, ndaxte lancé na opération yaatal les serviteurs. Réew mi ko jëne 7 fan moo des sunu diggante ak installation député ci Assemblée nationale. Yëgle kaay bi ne diggante Aminata Touré, Pape Diop ak Lamine Thiam, kan mooy jiite Assemblée nationale? Loolu moo ñu jaaxal. Vox Populi ne élection au conseil des collectivités territoriales yi nga xam.
Ne amal nañ ko ni ki démb ci réewum Sénégal wërngal këpp. Benno Bokk Yaakaar nag am na ci ndam lu rëy ginnaaw boycott de l'opposition bu Sénégal. Yëglekaay bi ne waa Benno Bokk Yaakaar ñoo am 78 sièges, Bokk Gis-Gis Liggéey am benn siège, Dental Sénégal am benn siège. Libération, L'Observateur ñoom ñoo nga ca faatuk Aminata Touré, ñu gën ko xam ca Méta. Libération ne soxna si kay dañ ko faat ca Kolda. L'Observateur ne moom Aminata Touré mi kay di Méta, France la doon dund te nag inscrire doom ji ngir mu jàng ji moo ko yóbbu ca Kolda, ñu rey ko ba noppi sànni ko ci àll ba. Waa li tamit mbaa jàmm la. Ñu bàkku jëm ci lamb ja, sunu lamb. Yëglekaay bi tey écurie Falaye Baldé la xëyee ak taxawaayam ci lamb Sénégal. Yëglekaay bi ne moom écurie bi am na 20 combats, 14 victoires, 6 défaites. Laas ne musiba dëgg nag moo am ca Jurbel, ndax benn maçon moo doon gas benn kàmb, dugg ci biir kàmb gi ngir mbiri gën a mën a xóot te yaatu, waaye mujjutaa génne ca kàmb ga ndax suuf seet daanu ci kaw mu dee. Mais da ngay seet loolu rek.